Loolu itam yaakaar naa ni ñii di gouvernement bi dinañ ci xalaat, dinañ ci bàyyi xel pour que li nga xam ni moo ñu rëccoon depuis les indépendances, ñoom ñu mën ko dabu ci ñoom.
Merci Kébé. Dañuy daal di demaat ci beneen point ñeel président de la République Bassirou Diomaye Faye. Moom daal dinay décorer kii di Babacar Ngom ci 50 ans d' engagement yi nga xam ne am na ko ci wàllum industriel. Naka nga jàngatee bi lépp décoration?
Waaw, sans surprise ah. Et pour rappel, même Babacar Ngom bii sax, même Babacar Ngom, Ousmane Sonko dalaloon na ko. Ah bon, xëy na ñeneen ñi, comme ni ko Mbow waxee sànq, ñeneen dañuy jaawale, xam naa ne la personne de Babacar Ngom ak le personnage de Babacar Ngom Sedima ci affaire Ndingler. Parce que gars yi, maa ngi dégg am ñu naan finalement la bataille de Ndingler n'aura pas lieu parce que kii di président Diomaye daal dinay décorer ki nga xam ni tey moom moo di Babacar Ngom Sedima. Bon, tey dama jàpp ni Babacar Ngom en tant qu'acteur, en tant que champion national, parce que nag man am naa chance découvrir ay jaar-jaaram, xam fu mu débuté, fan la jaar ba fi mu agsi. C'est passionnant bu ñu koy nettali, bu fekkente ni xam nga ko tey moom ni mu débuté, ni mu xosloo. Nga xam ni tey moom c'est extraordinaire. Moom Babacar Ngom Sedima bi nga xam ne alaaji tey am na ay jaar-jaar yoo xam ni buñ ko doon nettali suñu ndaw ñi, danañu xam ni dara yombul. Léegi nag tey ku mel noonu, yaakaar naa ni bu defee lu ni mel, am na fu muy toll foo xam ne itam pour man laaj na reconnaissance. Léegi nag problème mu Ndingler pour man beneen affaire la, beneen mbir la boo xam ni dafa ñëw dolli ko ci yëfi. Xëy na peut-être liy ñuul ci soow mi rek mooy tey sénégalais yi bu ñu xoolee gis ni sa Babacar Ngom bi nga xam ni tey président Diomaye étant opposant daf ñu ko présenté woon comme quelqu'un de jaaykatu doole, comme quelqu'un boo xam ne tey dafa ñekk ñëw fekk askan bu néew doole lool, mu sukkandiku ci notoriété am, ci doole bi mu am jamono jooju pour jaay leen doole, nangu seen suuf. Ba moom yaakaar naa ni bokk na ci ñi gën a siiwal dossier bi. Sénégalais yi bare bare bu ñu découvrir coowal Ndingler, ñi ngi ko déggee ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Effectivement, j'espère moo nekkoon combat faaram boo xamante ni moom la doon fësal.
Léegi nag kooku noonu tey bu ñu demee ba gis ni ndaw ñi gis nañu ni yaa ngi koy sargal di ko tatagal, mais est-ce que amul benn image boo xam ni ñoom mën nañ ko ci jàngatee, wala mu nekk beneen image boo xam ne mën na ko dégager? Loolu rek laa jàpp ne xëy na peut-être moom moo ci problème bi. Et puis man waa Ndingler gëj naa leen dégg ñu wax ci Evian. Est-ce que dañu régler problème bi à l'amiable? Est-ce que solution dafa am ci yëf yi? En tout cas man wax dëgg neex Yàlla alaaji, gëj naa leen dégg ñu wax ci yëf yi. Même su fekkente ni xëy na gëj nañu dégg ku àddu ci dossier bi, parce que président Diomaye, puisque moo ko yoroon, doon ko piloté, instant bi président de la République la, xëy na peut-être amatul yenn jot yi. Moo tax ma jàpp ni xëy na en tout cas am na peut-être solution boo xam ne trouvé nañu ko foofu noonu. Mais man dama jàpp ni tey bu ñu décoré kii di Babacar Ngom Sedima, Abdoulaye Dia bu Sénico itam alaaji war nañu ko mën a décorer, parce que kooku moom suufam jënd ko, dem ak yoon ci waa dëkk bi nga xam ni dañuy jàppoon ni Ablaye def leen a tooñ. Yoon dox jox ko dëgg ni ko yaa moom suuf si, yaa moom sa ay kayit, lu la neex def ci, mais mu jël suuf si delloo leen ko, may leen ko ci xol bu sedd guy. Pour man acte yooyu noonu la ñu war a gën di mën a promouvoir, di ko wane, di ko fësal ci réew mi, parce que Abdoulaye Dia Sénico sëñ bi li mu def, mais c'est extraordinaire yow. Mais ku ne xam na ni suuf jamono ji valeur bi nga xam ne am na ko ci réew bu Sénégal. Suuf su toll noonu, parce que moom dafa demoon rek pour seetal deram, parce que tey bu bàyyi woon mu jàll, xëy na am na ñu mën a taxaw ni moom dafa jugoon pour néewal doole ay néew ji doole. Mu dem ci dem ak ñoom ci yoon, yoon àtte jox ko dëgg ni ko yaa moom tey suuf si, terrain yi, lu neex mën nga cee def, mais mu jël suuf si delloo leen ko, may leen ko. Kon pour man ku am ku toll noonu, ku mel noonu, ku am humilité boobu noonu ak li nga xam ne def na ko ak ku xam problème suuf li mu mën a jur ci réew bi, moom mu sañ a bàyyi lu toll noonu yëpp ngir ut jàmm, pour man ku mel noonu itam war nañ ko mën a yëkkati, wane ko ba sénégalais yi bare bare xam ko. Même su fekkente ni dàquma sargal bi nga xam ni sargal nañ ko kile di Babacar Ngom Sedima. Ah, Babacar Ngom Sedima nag boo ko waxee sénégalais yi bare bare seen xel dem ci Anta Babacar Ngom. Mais en tout cas man bu fekkee ci côté parcours am, ci côté jaar-jaaram, man la suis pour. Mais quant à affaire Ndingler nag là, dama jàpp ni c'est autre chose. Moo tax affaire yi aussi tamit maanaam on peut pas rester tout le temps di chercher ay problème foo xamante ni si ni mën na jàpp ne sax xëy na peut-être problème amu fa. Parce que tey moom mënoon na jaar fi ñu bare bari jaar, mais dafa xuslu. Man bu ñuy wax ay champions nationaux, man genre Ablaye Dia, Babacar Ngom bi man laa jàpp ñooy suñu ay champions nationaux. Mais ay Kanta, ay Tahirou Sarr, ay Samuel Sarr, alaaji, ñooñu dañ leen fabriqué de toutes pièces. Ñooñu man mënu ma leen a jàpp benn champion national, alaaji. Mais bu tey boo ma tuddalee ku ci mel ne Ablaye Dia wala Babacar Ngom Sedima là, mën naa xëy na peut-être ma ni voilà, ñii au moins sax mën nañ leen a jàppe ay champions nationaux, gën leen a dooleel. Mais quant à ay Tahirou Sarr ak ay Samuel Sarr yooyu, alaaji, ñooñu moom dama jàpp ni tey ñu war a coytu la seeni milliards yi nga xam ne am nañu ko, lu ci askan bi moom ñu delloo si ko.
Merci Kébé. Dañuy daal di dem ci dernière empreinte de l'année bi nga xamante ni lancé woon nañ ko, muy 400 milliards yi. Mu mel ni dañoo puusoon délai bi ba le 26 décembre. Day mel ni nag daal di nañuy mobiliser lu toll ci 560 milliards, ëppal nañ la nga xamante ni moom la ñu doon sàkku. Taux de couverture ba mu nga toll ca 140 %. Naka nga jàngatee bi lépp empreinte?
Waaw, da nga naan Sénégalais yi nattalati nañ Ousmane Sonko rek. Donc Sénégalais yi nattalati nañ ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko rek. Dafa sàkk woon ci Sénégalais yi ñu nattal état bi lu toll ci ñaata lañu visé woon?
400 milliards.
400 milliards. Ñu jox leen ba 560 milliards. Alaaji, loolu li koy wane rek mooy kóolute gi nga xam ni dox na ba tey entre ci régime bi, wala ba naan entre Ousmane Sonko sax ak ñi nga xam ñoo di Sénégalais, parce que nag lii yombul. En tout cas gouvernement, surtout suñu état africain yi, ñëw man ko réussir. Te boo xoolee diggante bi, emprunt obligataire bu ñu fi mas a lancé am na réussite bu am solo. Loolu nag dafay wane encore une fois kóolute gi nga xam ni en tout cas sénégalais yi am nañu ko, waaye itam yaakaar yi nga xam ni am nañu ko ci suñu njiit yi, que ni dinañu en tout cas sukkandiku ci lii pour defar tabax li nga xam ne moo ji, alaaji, parce que c'est extrêmement important. Ñun booy xool Macky Sall ci ay jamonoom, eurobond moom demoon na ba presque xawoon a booy ci nopp nit ñi, nga xam ni mooy emprunt bi gën a bon, bi gën a catastrophique. Macky Sall daf ko defoon comme ndox bu muy naan, bu jàqee rek dem ci marché bi, sa waay laxati kook eurobond, dikk gars yi sàcc ko, ñi détourné. Comme que gars yi nee nañ maam détournement de deniers publics la, parce que sàcc sàcc rek la, boo da ngay sàcc ñu ne da ngaa détourné. Dikk gars yi détourné ko xaaj bi, li ci des ñu xool lu ci cam langal, demaat lebiwaat, dikkaat pour dóor dàqi. Ousmane Sonko nag bi mu dikkee moom ak régime moom dafa ni loolu régime yi fi jato jaar daan def Sénégal guuta bu mu dugg mooy ci dugal. Tey bu fekkente ni dañu bëgg a woote souveraineté, maanaam moom suñu bopp, ñoo ko mën a defal suñu bopp ñun. Parce que nag ku la abal ay gët mais moo lay wax fu ko foo fooy xool. Ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Ousmane Sonko ni bala ñoo balaa caa ñuy dem ñu ñuy abal ay gët di ñu wax fan la ñuy xool, mais est-ce que duñu abal suñu bopp ay gët ñun? Mu xool gis ne diaspora bi benn levier la boo xam ne, alaaji, parce que diaspora bi duñu dem liggéey daani seen doole uti teraanga, mais lu ci ëpp bari daawuñu gis ay opportunité wala état teg ay mécanismes yoo xamante ne si ni tey ñoom daañ mën a dugal foofu seen xaalis pour di mën a jàppale état bi wala pour di mën a jàppale seen dëkk, seen réew. Mais ce gouvernement exploité loolu noonu, alaaji. Nga gis ni tey, mais xoolal diaspora bi, maanaam 2 ans yi fi gars yi toogoon nag léegi, ñaata lañ dugal ci ay koppar. La fois passée rek, ki nga xam ne mooy seen ministre tutelle mi ngi ko doon saluer, mu nekk vraiment ay chiffres yu ama am solo yoo xamante ni si ni tey état bi seen xarañteef moo maanaam ak seen am gis-gis moo tax ñu exploité loolu na. Parce que ñun, alaaji, ñun man dama koy faral di wax, ñun on a nos banques mondiales ici. Am nañu am suñu ay banque mondiale fii, am suñu ay FMI fii. Bu weesoo sàcc yi nga xam ne dañu sàcc suñu ay milliards tëdd ci mel ay Fara Banque, ay Tahirou Sarr, Samuel Sarr, ay Mamour Diallo, ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Jàpp naa ni am nañu suñu ay FMI ak ay banque mondiale yoo xamante ni si ni tey ñoom aussi bu ñu leen mobiliser, parce que mbooloo mooy doole, alaaji. Imaginel tey nga soxla tant de milliards, nga ne Sénégalais yi ne kenn ku ne participer tant, kii dugal lii, kii dugal lii. Mais loolu mooy modèle économique bi nga xam ne le mouridisme, alaaji, mouridisme bi ñuy tabax jumaay Masaalikul Jinaan ji, alaaji. Xam nga jumaay Tuubaa xëy na ñun moo ñu mag ñu ci bare bari, parce que ni ñu ko tabaxee loolu c'est extraordinaire. Mais damay ñëw ci li gën a récent, muy Masaalikul Jinaan bi, alaaji. Mais bi ñu koy tabax, bi ñu ko estimé, Ba ni tant de milliards moo ci war dem, mais ñu bari dañ ni woon mënta nekk, li projet état la, mais fët fët, vite fait et bien fait, kii indi dërëmam, kii indi ñaar dërëmam, kii indi 100 francs, ñu boole vite fait, ñu instant bi pare nañ ci ba ñu ngi ci leneen, ñu ngi ci université boo xamante ni si itam c'était la même chose, Alaaji. Loolu bu fekkente ni tey état am na capacité boobu noonu, parce que li doon bloqué rek mooy que ni Sénégalais amuñu woon kóolute ci ñu daan jiital pour di yëkkati seen xaalis di leen jox. Koo xam ne li nga ko jot a dénk rek, Alaaji, toujours yaa ngi dégg des scandales, ay scandale, ay milliards, mais kooku nooy yëkkatiwaatee sa xaalis di ko jox? Mais cette fois-ci kenn ku ne xam na ni tey avec Ousmane Sonko, Sénégalais yu bare bare am nañu yaakaar ni seen koppar tey, wax dëgg Yàlla, daañu leen ko sàmmal. Léegi nag tey kóolute googu nga xam ni dox na ci suñu dirigeants yi ak askan wi, mais moom la ñu nekk di exploiter jamono jii nii. Beneen bi ci des mooy ci côté investisseurs yi nga xamante ni si ni, Alaaji, ñoom itam da ngay gis ni seen kóolute ak seen confiance ba tey ñi ngi koy wéy di amal ci réew bu Sénégal. Loolu tamit, loolu itam c'est extrêmement important, malgré communication, communiqué bi nga xam ne def nañu ko, dévoiler les vrais chiffres yi nga xam ne gars yi dañ ko doon masqué ak doon ko jéem a nëbbu pour continuer di gën di mën di dem lebi. Ñu bare taxawoon ni yee gars yi def nañu erreur parce que lii dina tax gars yi duñu leen mën a lebal, mais le contraire moom moo am, Alaaji. Léegi nag tey loolu dafa nekk, lii dafa nekk benn espace boo xam ni gars yi dañ ci war a mën a profité pour def ci ay levée de fonds li nga xam ne soxla nañu ko, dugal ko fi mu war a dugal. Bu ko defee mu mën a am ay retombées yoo xamante ni si, Alaaj, parce que nag ñun dañu amoon ay gouvernants yoo xamante ni si ni dañu daan def investissement à perte. Xam nga état mën naa ne presque c'est une entreprise, Alaaji, mais entreprise boo xam ni dafa dëkkee ci investir loo xam ne toujours da ciy perte, mais ci daanu la jëm. Xoolal, ma jël régime bi gën a récent, muy régime mu Macky Sall. Mais Macky Sall, projet yi gën a prestigieux ci nguuram nga xam ni moom lay ndamoo, amul benn bu ci rentable. Mais loolu sëñ bi, c'est une catastrophe. Mi ngi mel ne tey benn équipe bu ñu naan Barça wala Real de Madrid dem jënde Mbappé, Mbappé nekk joueur bi gën a cher bi mu jënd, ak Vinicius, ah, débloqué xaalis bu bari jënd Bellingham ba pare, ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon yaakaaru équipe bi ñu ñëw di maanaam kenn doxoo ci sëñ bi, mais équipe bi dafay tombé. Mais état noonu la mel, Alaaji. Macky Sall dafa dem yore nguur gi mook ay lieutenant, mais ñu jox ko suñu ay signature, jox ko li ñu ko war a jox lépp, ni ko nekk nañ ci jafe-jafe yoo xamante ne si ni tey ñun kenn par kenn mënuñu ci génn suñu bopp, mais faaw ñu boole suñ doole jox la ko yow ci sa xalaat ak ci sa xam-xam ak ci sa xarañteef ak ñi ngi ci àndal. Ngeen mu ñu génnee ci guuta googu noonu, Alaaji. Mais Macky dikk gën ñoo dugal ci guuta faf. Macky dem, bu demee jëli ay milliards ci suñu tur, dikk dugal ko ci train boo xamante ne si ni, Alaaji, après état du Sénégal mooy obligé di jëlaat ci gafakaam pour di combler benn vide boo xam ne am na foofu noonu. Nga dem ci air.